Salaam min malikil mulki salaam alayka ya da'i salaam xus bi yadi ya sayyidi yow sayyiduna Muhammad ya man lahu siyaadatu yenent bi ya man lahu baraatu ya man lahu shafaatu xus bi yadi ya sayyidi faltamhu minni sayyi'aat anta muqiilul xasaraat faltamhu minni sayyi'aat faltamhu minni sayyi'aat faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni sayyi'aat anta muqiilul xasaraat musaxiixu lil xasanaat. Ku sopp Yonent bi defal ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Xus bi yadi yaa sayyidi. Ay dara warta caaxaan, Mbàkke warta caaxaan, Si Maalik warta caaxaani, Kunta warta caaxaan, Ñas Kumba warta caaxaani, Cenaba warta caaxaan. Ndax ki maam joxe dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Saxalal li fi maam yi bàyyi woon lépp ñëw wuy si la. Saxalal li fi maam yi bàyyi woone lépp ñëw wuy si la. Ki maam yi jox loxo dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Gaynde bu bàyyee àll ba dem parc ba ñu ñeme ko. Gaynde bu bàyyee àll ba dem parc ba ñu ñeme ko. Ki maam yi jox loxo dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Yal na Yàlla nasaxal nabi sa noon yi seen pexe waay. Yal na Yàlla nasaxal Seydina Muhammad sa noon yi seen pexe waay. Ndax sa gaañaa ngi bëgg a jeexoo xayrul anbiyaa. Yal na Yàlla nasaxal nabi sa noon yi seen pexe waay. Ndax sa gaañaa ngi bëgg a jeexoo xayrul anbiyaa. Ana Sëriñ Tuuba ñu ne mi ngi ci suuf. Ayna Alaaji Maalik ñu ne mi ngi ci suuf. Ana Seex Saadu Labi, Seex Saadu Labi, Seex Saadu Labi. Bay Seex Taalibi accident teggu na naka Dramé Sidi Buya gaynde ga ca Nimzaat nee na bi Yàlla na mee amal lu mu mën a doon dafa bind leeru sama maam Seydina Muhammad. Man Seex na Seex Saad Bu ñu ne ko Seex na bindal mu ne innal muraada min ijaadul xalqi ijaadu ahmadan li farqi raqi akramu man tuzilu xadraaw wa xayra man tuqilu xabraaw a'la maratibi suudi zaati tafaddulan li seydi saadaat bigi ijaadul alamin ulwi ma ijaadul alamin sufli bijaayihi xarzainul arzaq tuftahu lil mawjudi min. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah Loxo ca kaw. Waaye def leen ñu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Kii tax fu nu dem, fu nu mën a dem, ñun ñi ñu ni dalal. Amana Rasulallah monu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah? Loxo ca kaw. Mustafa naa la sarafa. Jóg leen nabina, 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 nabina la. Mami Seex na Seex Saadu Labi Seydina Muhammad, way naa la turandoo. Mami Seex na Seex Saadu Labi Seydina Muhammad, way naa la turandoo borom saalixiina. Ku sopp Seex Saadu Labi defal ni ñu magal gaynde gi. Ay dara kenn nga, ay dara borom xusa nabiyana bi asratil xisaal Muhammadu Rasulullah sallallahu
alayhi wa sallam.
Xusa nabiyana
bi ahdasil xisaal xayrul anbiyaa.
Lam yabtali qatlu wala
wala lusila Rasulullah
Muhammadu sallallahu
alayhi wa sallam.
Ku bëgg Rasulallah jógal taxaw ñu magal Seydina.
Waaw.
Wax leen xusa nabiyana bi asratil xisal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Góor day jàpp ci góor,
Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci nabi.
Alwali alwali ma.
Waaw waaw.
Yow nabi sama.
Sama
Mooy Seex Xutub ay dara, ay dara waliyu dem na ni ay dara. Ku sopp Si Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, imaam fi imaam fale, jàmbaare. Si Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, jàmbaar, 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 jàmbaare, ilimaani. Ku sopp Seex Mbàkke Soxna Lo, sa ñaari loxo, way wi yaa ko moom, ilimaane. Ku sopp Si Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, jógal way wi yaa ko moom, Mustafa. Góor de jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci nabi, mooy góore. Sena Seex Saadu xusa nabiyana bi asratil xisaal Muhammadu Rasulullah sallallahu yonent bi xusa nabiyana bi asratil xisaal Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar. Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar. Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Wala ma ni Momo, ndax yaa ngi dégg li ñuy way sunu turandoo?
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Fatou Abdou, ndax yaa ngi dégg li ñuy way sa baay Rasool?
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Sayyidatuna Aïcha, ndax yaa ngi dégg li ñuy way sa borom kër Rasool?
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Momo, Cheikh Saad Bouh day nettali bu yowmal xiyaame bu maamam njool Màkka di ñëw ànd ak jaam ñi.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Momo, yow yëg nga ni Mouhamed sunu turandoo bu yowmal xiyaame mooy njëkk a dekki.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Sunu turandoo day dekki yowmal xiyaam, commencé laaj xeetam. Sallallahu alayhi wa sallam. Min ismihi sawara rahmanu xaaliquna suratina fa hawa kulal karamati. Yàlla ngi koy tëb wa suqan lahum wal badru shafiana. Nabi bu yowmal xiyaame sunu turandoo.
Basar.
Nabi day dekki première fois, Yàlla yónni Jibril ni ko àndaatal ak malaakal mawti ngeen nëbbaatal ma sama waa ji.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Peex yëg nga ni yowmal xiyaam nit ku ne ni sa bàkkaar toll noonu la sa ñaq di toll.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Babacar Sow, Yàlla nga naan al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tasadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Maa ngi ñaan ku sopp njool Màkka sa loxo ca kaw.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Sunu tërandoo ngi dekki yowmal xiyaam, waaye Yàlla danaan ko tëddal bàyyi yonent yi dekki.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Aadama def erreur bu taxawee ci kanamu Yàlla day stressé.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Xanaa xamoon yonent Yàlla Moussa bu taxawee ci Yàlla day stressé.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Waaw. Sunu tërandoo bu yowmal xiyaamee yonent Yàlla Daawuda day stressé.
Cheikh na nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Te Momo, li yéeme, boo demee ca suratul Yaasin, Yàlla nee na yowmal xiyaam gémmiñ du wax, ay tànkay wax ak ay loxo.
Maami Cheikh Ba Xayba nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Déggal Yàlla. Yàlla nee na yowmal xiyaam damay tëj gémmiñ yi, al yawma bisu tey bii ndaxte mu damay tëj ala afwaahihim seen gémmiñ yi, wa tukallimuna damay wax, wa aydihim seen loxo ya, wa tashhadu day seede arjulum seen tànk ya, bi maa kaanu yaksibun. Fu waaye mës a dem di ko nettali Yàlla.
Maami Cheikh na Daara nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Waaye yonent Yàlla Muhammad, mboolem yonent yi dañuy stress ba mu des sunu tërandoo.
Maami Cheikh na Daara nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Bu yowmal xiyaamee sunu tërandoo ngay dekki, laal Aboubacar mu dekki.
Maami Cheikh al Xutubul Duwaali Cheikh na nee na kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Booba yowmal xiyaam 123 000 yonent yaa ngi taxaw jàkkaarloog Yàlla di stressé.
Mooy imaami.
Waaw.
Mooy imaami.
Yàlla koy tagg Nan ko tabaro suqalom wal badru shafi'ana alayhi asru hisalim hawaduna al bariyati lam yaxtalif abadan qul ma lahu zilalun wa ma tasaaba hada xayru saadati tanaamu ayna nabiya lay sayidina wa xalbuhu dawru ma zaaxal manamaat.
Mooy imaami. Sëriñ Cheikh Cheikh
Nga ne lan?
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Waaye bu yowmal xiyaamee sunu tërandoo yee Aboubacar dox quelque part, yee Omar Ibnu Xataab.
Kullu nabiyyin yawma yub'asul basar.
Gaa ñaa nga salle d'attente bay xaar njool Màkka, tàngaay di leen rey na bee ngi Màkka ak Medina di dekki.
Taxta liwaahil Mustafa qad istar.
Yonent Yàlla Muhammad laal Ousmane mu yeewu, laal Seyna Ali mu yeewu.
Taxta liwaahil Mustafa qad istar.
Yàlla ngay gis leer gu départ mu dee Jibril ni ko xanaa du sa waay jey ñëw.
Sëriñ Cheikh Mat Jimbira nee na taxta liwaahil Mustafa
Yàlla ni Jibril, Yàlla ngi naan Jibril dawal ànd ak junni malaaka ci ginnaaw sama waa ji.
Sëriñ Cheikh dee calaw gaynde gu ran nee na taxta liwaahil Mustafa.
Moomoo ku mës a takk garaat, ku mës a takk garaat bu yowmal xiyaame stressé nga ba sukk sa ñaari tànk. Nii ngay def nii ngay def yowmal xiyaam nii nii ngay def yowmal xiyaam.
Sëriñ Cheikh Yirim Ndumbaan Sekk nee na taxta liwaahil Mustafa qad istar.
Yàlla nee na yowmal xiyaam dama naan Jibril dawal gaaw, dawal nga jël junni malaaka ñu ànd ak waa ji tëdd Medina.
Sëriñ Cheikh Paate Sarr maami Cheikh Omar nee na taxta liwaahil Mustafa qad istar.
Moomoo xam nga lu garaaw, bu yowmal xiyaamee njool Màkka bu dekkee day tooy, ñaq bi mu deewaale woon moom lay dekkee yowmal xiyaam. La ilaha illallah nabi.
Sang ba ca Madina Sang ba ca Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sang ba ca Madina.
Yàlla naan ko soyez le bienvenu, welcome, nabi day dox.
Sang ba ca Madina. Yow lanu Yaakaar kullu nabiyun.
Xanaa xamoo ni bu yowmal xiyaamee buy dekki suuf si takkoon ci boppam moom lay dégager ànd ak junni malaaka, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, njool Màkka ngay dox jëm ca Yàlla.
Waduud waduud waduud.
Ma nga naan ay na ummati, Yàlla dama lay laaj dara sama xeet. Nabee ngay laaj xeetam maar.
Yàlla dama lay laaj ana sama xeet, Yàlla sama xeet laa soxla.
Wax leen waduudo.
Malaaka yaa ngay dox, njool Makka ngi ci seen kanam.
Waduudu waduudu waduudo.
Yawmal xiyaam ñëppay sukk, da ngay dégg njool Makka rek ay wax, kenn du wax, ma ngay wax naan ana awalu naasi xurujan iza bu'isu wa xaadimuhum iza wafadoo wa mubashiruhum iza yu'isu wa saafihum iza ubisu bi yadi yawma idin mafatihul janna wa bi yadi lyusra liwaa'ul hamdi wa fil waraa'i alfun min al malaikati ka annahum lu'lu'ul maknun al karamatu wal mafatihu hina idin bi yadi abarul abrari atqal atqiyai sayyidu raki'ina sayyidu sajidina xayru taifina.
Waduudu waduudu
Nee na njool Makka nga dem.
Xalqa bil mustawa.
Njool Makka dem na ba jàkkaarloog catu barrière bi, war a jàkkaarloog Yàlla, Yàlla di ko xool, mu koy xool. La ilaha illallah, Yàlla ngi wax ak njool Makka.
Yàlla ko naan.
Li nga muñ ci àdduna.
Saltuxta wasfatu safa.
Foo baax li ñu la def mu yàgg metti waxoo ko.
Saltuxta wasfatu safa.
Waa Makka jaar ak yow mosoo ko jàmbat.
Saltuxta wasfatu safa.
Xam nga ni teel naa laa def jiri mosoo koo jàmbat Rasool.
Saltuxta wasfatu safa.
Tey sët fi ñu jaar mu metti mosoo koo jàmbat.
Saltuxta wasfatu safa.
Momo Yàllaa ngi naan sunu torondoo daan nga toog ay weer ci lu lakk sa kër.
Saltuxta wasfatu safa.
Yàlla nee na ko lu ma bind yaa ci gën te Bilaal moo la daan may daan ko ceeb yegg si. Damay dox bay gi déggal li sal buy wax, déggal li sal buy wax, Yàlla ci boppam mooy wax ak njool Makka. Mais pe xam nga lu neex, déggal Yàlla li muy wax Seydina Muhammad. La ilaha illallah, Yàlla ngi naan ko am lu la neex, Yàlla ngi naan ko sal laajal laajal laajal, waxal loo bëgg, yow laa doon xaar.
Saltuxta wasfatu safa.
Yàlla ngi naan ko waxal loo bëgg, yow laa doon xaar.
Ramu gaa ngi noonu yaa ko moom saltuxta wasfatu safa.
Yàlla ngi naan ko njool Makka gaawal, yow laa doon xaar, laajal.
Saltuxta wasfatu safa.
Nabi ci mbaaxam day boot ñaari loxo di déglu Yàlla lay wax. Dégg nga Sall. Xam nga baat bi béy, xoola baat bi sal bu di wax, xam nga nee na lu muy wax Yàlla danaan ko sama waa ji yegg si nga ak jàmm, namoon naa la, malaakal mawti na laa laaj ba tàyyi, gaañaa ngi lay laaj sànq ba léegi, njool Makka foo nekkoon? Mun ko dama doon organiser gaañi. Yàlla ni ko Moustapha yegg si, yow lu la neex laay def, sa laajal lu la neex, toxta ma jox la, wasfa xoolal ku la neex nga rammuloo, wasfa ma ni la gaañaa ngoog rammul. Njool Makka nee na nag ci lay aje sama ñaari loxo ni ay na ummati, waaye na sama xeet ñëw. Bu ko defee sunu mag ñu baax ñi daal di préparé wu, mam Seydi El Hadji Malick ca délégation ba, mam Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul ca délégation ba, mam Baye Niass ca délégation ba, Cheikh Sadou Abi ca délégation ba, da ngay ànd ak Seydina Muhammad. La ilaha illallah. Mu moo xoolal aljana 3 jours fête la, aljana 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 aljana, 3 jours la Yàllaa ciy teral gaañi. Wax naa la ba tàyyi, benn yoon la Yàlla musa nuyoo, dootul nuyoo.
Saltuxta wasfatu safa.
Beex mës ngaa dégg loolu?
Saltuxta
Yàlla nee na bu njool maa kay see.
Wasfatu safa.
Ma ne ko yonent yaa ngi nii, bi ma leen di bind yaa tax.
Saltuxta wasfatu safa.
Ni ko nabi yow mbaa yegg si nga?
Saltuxta
Yàlla ni ko bu ma doon doomu aadama Damay ñëw akolaat la ni la sa mission accomplie.
wasfatu safa. Saltuxta wasfatu safa.
Moo ne da yàggoo ci àdduna 63 at nga dund.
Sama géere géeru géer ñeey yaa mat géer.
Yàlla ni ko ñeenti yoon laa tudd sa tur ci alxuraan.
Mudu Abdalaay saltuxta wasfatu safa.
Dama laa bëgg yow njool màkk ba saa yu may wax sa tur damay junj.
Yaay xaritu Yàlla yow Seyduna Muhammad wasfatu safa.
Yàlla ni ko bi nga may seet si di jël si julli Moussa la fi jiitu.
Yow la Yàlla bëgg saltuxta wasfatu safa.
Bi Moussa yegsee Yàlla dañu ko simmil say daal la, fii mooy pays bu tedd bi.
Sarabi bi li qadrati dunu.
Waaye bi nga yegsee yow njool màkk yow ak say daal ba ci biir néegu Yàlla.
Wa faada bil uluwi wa sumuwi.
Xam nga salle d'attente yowmal xiyaam 3 jours la, xam nga loolu?
Li qadrati dunuwi.
Ma bàyyi bay peex nee na ma wax la fa mu toog amatul jàmm, waa peexa ngay daanu.
Wa faaza bil uluwi wa sumuwi.
Waa France sa yaay ye nekk France nee nañu daggal nañu la billet aller France aller retour, nee nañu da ngay dem, jox nañu 500 000, dinañ joxe 500 000 yi.
Sarabi li qadrati dunuwi.
Yëg nga ni yowmal xiyaam ngan gi Yàlla nee na 3 jours la.
Yonent Yàlla Muhammad day jàng alxuraan, yonent Yàlla Daawuda day jàng alxuraan, Yàlla day jàng alxuraan, gaa ñi doog a dem aljana.
Sarabihi.
Yàlla ko riñaane.
Li xadrati dunuwi.
Yàlla ni ko bu ma lay teral da nga yéeg asamaan fekk ma fa.
Wa faaza bil uluwi wa sumuwi.
Da nga yéeg juróom-ñaari asamaan ñu jàkkaarloo.
Taraqa.
Nabe nga yéeg.
Taraqa.
Benneelu asamaan.
Taraqa.
Ñaareelu asamaan. Ñetteelu asamaan. Ñeenteelu asamaan. Juróomeelu asamaan. Juróom benneel, juróom ñaar. Yàlla ngay wax ak moom mukalliman bil jadiril xamdi baari ana ma zaa baun wa saadun baadaha raa'u. Yàlla nga koy joxoon wax naa ko tahiyaatu lillahi, azakiyatu lillahi, atayibatu salawatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, la ilaha illallah. Kenn du nabi ah.
Taraqa fi lmasahid alqudsiya wa faaza bil maratib saniya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabat yaddaa, loxo bu dagg baaxul.
Amma Abu Lahabin.
Ana lan mooy loxo bu dagg?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy loxo boo xam ne fekke na jamono Seydina Muhammad Te neewu ko aslamtu nafsi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy loxo bu dagg. Loxo bu dagg du nay de, waaye mooy ña fekke woon jamono Seydina Muhammad. Sama turandoo nee na, Seex na Seex Saad Bu nee na, Seex na Seex Saad Bu nee na.
Lan la wax?
Tabat yaddaa man lam yusaafi walam Yakun lahu wasilatal xayrul umam.
Perte ñeel na. Perte ñeel na ku jàkkaarloog njool Màkka joxoo ko loxo, njool Màkka joxu la loxo. Wax naa la yowmal xiyaam bu Yàlla attee gaa ñi ba pare, Yàlla day def benn cérémonie, cérémonie boo xam ne 3 jours lay doon. Yàlla day woo yonent Yàlla Daawuda ni ko ñi war a dem aljanaa ngi ne taxaw. Yonent Yàlla Daawuda ni ko Yàlla loo bëgg? Mu ni ko Yàlla dama Yàlla ni ko dama bëgg nga jàng alxuraan. Yonent Yàlla Daawuda bu jàngee Fatiha day départ suratu Rahman. Gis nga bu départ suratu Rahman, neexaayu baat bi nit ñi dañuy xam 3 jours. Mu daal di xool Yàlla ñëpp xam, Yàlla dabaatal leen ci yërmande ñu yeewu. Yàlla ni leen yéen Daawuda jàng ngeen di xam, waaw bu seen waa ji jàngee nu ngeen di def? Sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee ñu naan ko njool Màkka sat bu mbagg moo am te amul droit sut mbaggu njool Màkka. Gis nga booy dox di ñëw jiit leen njool Màkka, loo njool njool mbaggu njool Màkkaay gën a sut, moo tax ñu tuddee ko njool Màkka. Isa xaama bu musaana taxaw ma annaasi ci biir nit ñi amahu moo leen ni sut moom njool Màkka bil xiyaasi ci taxawaay. Wa isa macha bu daan dox ka annahu muzallalun bayna al ghama, amul droit am takkandeer.
Xusa Nabiyana bi asratil qisaal.
Fukki jikko la ñu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lam yaxtalif xatun wala laylaal.
Xoolal musta tëdd guddi ba gént li doomu aadamay gént.
Wal ardu ma yuxriju minhu tabtali.
Xanaa xamoon yonent Yàlla Muhammad bu musaana tur ndox boo paree doo ko gisaat.
Kaza baabu anu xaqan mumtini.
Xanaa xamoon yonent Yàlla Muhammad weñ daawul naaw taq ci yére.
Man xalfuhu yara kama yara al ama.
Déggal nee na yonent bi ni muy gisee kanamam noonu lay gisee ginnaawam.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Nee na njool Màkka dund na 63 ans day gëm waaye xol Foofoo baax déggal njool Màkka ak umul muminin.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam. Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Umul muminin benn meer la bu daan jaay cuuraay.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Waaye bul jaay cuuraay, bu duggee ci marché bi day lambale.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Meer bu baax la boo xam ne njool Màkka dafa daan dem këram di fa sees.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Bu yëngal cuuraay gi, bu yëngal foog ni day neex, nekk neexul, xetu njool Màkka la.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam. Seex Saad Bu nee na.
Meer bi buy fon ci néeg bi xet gi xeeñ day foog ni cuuraay bi la, fekk ñàkk njool Màkka la.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Bu génnee ci biti buy jaay cuuraay bi du jar.
Yonent bi tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Meer bi di wër xet gi, di wër xet gi ba fekk njool Màkka tëdd.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Tat bu nee na taxawal foofu njool Màkka bu musaana gëmm waaye xolu rasulaay du nelaw.
Tanaamu aynuhu wal xalbu laa yanaam.
Meer bi di wër xet gi ba fekk njool Màkka tëdd, mu fóon jëwu njool Màkka, xetu parfum bi xeeñ. Mu ni kon man li may jaay xet gi neexul, kon li may trompé mooy xetu waa ji. Daal di jël kuddu gi mu yoroon, kuddu gi mu yoroon, daal di topp nank ñaq njool Màkka dugal ko ci biir cuuraay bi muy jaay, dugg marché Medinatul Munawwara ñu jënd ba jënd verre ba.
Rasulallah yonent.
Xoolal meer bi dem jaay premier mu jar.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax.
Ñam naa ko Neex na. Bàyyi naa ko amul fenn.
Wax leen Xayaarul alamin borom Madina. Sallallahu alayhi wa sallam mi fi nekkoon te daan digle waaw gore waay xayaarul alamin.
Ci borom Madina.
Sang ba ca Madina Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa laay wayal xayru naas dana la waye. Giiru giir ñaa ngi Seydul xalq, Seydul wujud wa Seydul saqalayni. Gën ñi gën la woon.
Ci borom.
Alaaji Bàcci Masamba, dama daan dégg ca làmb ja ñuy way wayu cosaan di ko bàkke ñeneen ñoo xam ni dunu Seyduna Muhammad. Ñu nga naan gone bu yaroo teey bëri xam-xam ndey ja liggéey lu mu am jomb ko. Ma ni leen da ngeen a juum, li ngeen waroon a wax mooy Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa laay wel xayruna dana la wel. Sallallahu alayhi wa sallam mi fi nekkoon tana am sallallahu alayhi wa sallam. Sang ba ca Madina Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa laay wel xayruna dana la wel. Muhammadul Mustafa Muxtaaru Taha ibnu Abdallah xayru Quraysin lul bihim aynuna naimul ayni ru'yatuhu. Sang ba ca Madina gaaña fa way Rasulallah. Wa kullu baytin wa in xalal badiu bihi wujuduhu doona xayril xalqi kal adami. Sayyiduna Muhammad Muhammadul Mustafa Muxtaaru Taha ibnu Abdallah xayru Quraysin lul bihim sayyiduna Muhammad aynu naimi naimul ayni ru'yatuhu sayyiduna Muhammad yawma taabuni fi zalatal qidami min alkarimi ata wasul karimi ila abdal karimi fa kunna xaalis alkarami. Sayyiduna Muhammad huwa allazi uxtiya ma yasaau wa misluhu lam talid nisaau. Wallahi ma fi l ardi wa samaa'i kuf'an li ahmada min al asyaai. Muhammad rasulallah wadud wadaqaqo bil mustafa wa zaka min ikrami lahum kama saturando wa amana al ba'd bihi wal ba'du. Sayyiduna Muhammad huqa alayhi xawlu sumarat zawita anka zinatul hayati Mustafa laay déggal Serigne Touba Baye Fallu ak Musa ak Basiir ak Abdullah ak Serigne Saliou. Cheikh Bamba nee na Seydina Muhammad.
Léegi la ma waat, nee na jox na la addi Serigne Abdou Khadir 100 000 francs. Nee na yemu ci, waaye gàmmu peex déwén sax bu subaa mu jox la avance bi incha allah.
Ndeysaan sunu baay Alaaji Ablaye Mbaye sama baay la, sama xarit la. Ci laa jëm si incha allah, ci laa jëm si. Seexul Xadiim Mbakke Baye Fallu Musa ak Basiru ak Abdullah teg Serigne Saliou Baye Sonu Musmatu Mbàkke maami Seex Mbàkke Gaynde Fatma maami Serigne Mbàkke soxna loo maami Serigne Mbàkke soxna loo maami Serigne Mbàkke soxna loo borom Taïf ak bay laa Seex Maridan xarit loo sama ma seexal ñi fi raw kokoy maami Seex Mustafa mu Alaaji Baara mooy maami Seex Mustafa mu Alaaji Baara Sëriñu Seex Issa Diène borom ngeen nekk lagan Sëriñu Seex Babacar Cergan Njaay Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane waaw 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 Sëriñu Seex Mor Lo borom Dagana ba muy gisee Bamba booba sori na Sëriñu Seex Ibrahima Fall Lamp borom guddi gee Seex Ibra Fall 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 Ahmadou Fall Seer Njaay biram jabi cangaay góor dëgg bàyyi la la Fall Daa bay maam say Njaay lamp baabu muridin ma déggen dama. Cheikh Ibra Fall nee na ñaanuma abuma damay liggéey loo ñaq yaa ko moom mbaa ñu may la. Cheikh Ibra Fall nee na ñaq réerul borom. Cheikh Ibra Fall nee na ñaq réerul borom. Cheikh Ibra Fall nee na ñaq réerul borom. Ah, ñaq réerul borom. Laay laay la laa déggal ñaq réerul borom. Cheikh
Ibra.
Waaw waaw. Ba mu ñëwee ca Serigne Touba Cheikh Ibra Fall naan ko naan ko naan ko dama topp Yàlla ba mu socci sa jëmm ji, boo ma ko wanee ma toog, boo ma ko wanul ma jàppe la ko ba ba may dem. Cheikh Bamba naan ko lii nga wax tey laa koy soog a dégg. Mu ne ko Bamba, li ma jaaxal mooy li ma jàkkaarloog yow di wax nga may tontu, waaye wax ji doon na jeex bu ma fi fekkoon sa bàmmeel ci lay raam di ko bale di ko toppatoo ba am li ma am. Foofa Serigne Touba daal di aalu ne ko lii nga ma wax lii laa wax Seydina Muhammad man Bamba, ndax fekkewu ma ko, fekkewu ma jamonoom, waaye ci way ko taggu ko rek laa taxaw ba am li ma am. Kooku mooy Ahmadou Fall Seer Njaay biram jabi jàngaay góor dëgg bàyyi lal la Fall dabe maam si Njaay lamp baabu muridina ma déggen demba. Toj na ndimbal weli, toj na ndimbal weli, toj na ndimbal weli. Ku sopp Seex Ibra loxo, ku sopp Seex Ibra loxo, ku sopp Seex Ibra loxo, daa bay maam si Njaay. Waaye déggal Alaaji Maalik Bakare Daramaan arab loo gumba caambañ penda ak paate penda bëgguma penda xaar yàlla bopp coor. Man maay CSS ku yeewu di nga suukaram doo suukar. Man maay Seex Saad bu Sàmb, kon nag damay suukaral ñëpp, looloy sama rôle, ndax sama turandoo Seex Saadu la bi moom wootewul sëriñ, wootewul tariqa, nee na man maay sëtu Seyduna Muhammad, ku liggéey man la liggéeyal, kon nag ñëpp laay kañ, képp ku kañ Rasulallah yee dinaa la kañ. Moo tax may way Maodo borom njool faama jaxaay du la tee di xaacoo yi si lëmbee Sénégal. Maodo yaa wane lee ri diine wax leen ku sopp Maodo defal nii waaw de xaacoo yi si ndeysaan lëmbee Sénégal. Maodo yaa ku sopp Maodo nil nii danaa leen wax ci faatu Maodo Kéemaan xataa araftum tubaab ya di jooy ne ñoo wee. Waa foofu rek waaw waaw si lëmbee Sénégal Maodo yaa wane leen ku sopp Maodo ne nii danaa leen wax ci faatuk Maodo Kéemaan se xataa araftum tubaab ya di jooy ne ñoo wee. Njol faama, njol faama, njol faama, waaw waaw Sénégal Maodo yaa wane leen sunu maame Fi buur a feeñ boog nil naa ajaban Maodo wane leeri diine.
Waaw waaw, jool faama
jaxaay du la dee di xaajooy se waaw waaw.
Lembe Sénégal
Sona nene Maodo yi ki di faatu Kaaba ga riir ba waar leen xaaloo kulluhum njana waaw ku sopp Maodo Muhammad sa turandoo la ñëpp way kooku mooy ngeen gi mbindeef yi. Maodo ba mu faatoo Kaaba ga riir na, Kaaba ga riir na. Maodo yi ki di faatu Kaaba ga riir ba waar leen xaaloo kulluhum xanaa mbira feeñ ca sooba. Njol faama, njol faama, njol faama, laay laay la la lebe. Màggal leen ñu màggal sunu maam, ñu màggal sunu maam, ñu màggal sunu maam al amina, al amin, wax leen al amine, al aziz sa turandoo al amina, aziz sa turandoo al amina, sono kakun si al amina, sëriñ Alaaji Seex Samb al amina, turandoo Seex Tijaano al amina, magaleen al amina, li mu daan def ci diine su fi jaarul woon ba tey ñu ngi réeroo ci diine. Tabarakallahu.
Amoon na solo lool Mohamed. Xam naa ñoom Binta Coulibaly mu ngi lay ziar bu baax a baax, taalibe Ba Aydara. Xam naa waa Gumba Géewul ñoom moom ñëpp kontaan nañ ci ni ñu ñëwee tey. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier également xam naa ñoo dama koy may exceptionnellement ñoom Ndeye Seck, xam naa taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aydara ak Abdoul Aziz ba ca Medina, di nuyu ñoom Cheikh na, ñoom Elwalit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mohamed, xam naa li ñu joxoon nag ci waxtu jeex na, bëggoon nañ nag mu gën a continuer ndaxte fi ñu ko téye woon ni neex na trop, mais antenne moo ni mel. Donc malheureusement temps bi jeex na, bàyyi la rek nga tàggatoo, après ñu dem tàggatoo ak ñoom Sadbou Samb.
Mais Mohamed, xanaa Sadbou day ñëwaat.
Non, day ñëwaat parce que ñoom ñii ñëpp bisu tey bi la rek, comme ni mu ko waxee. Man damay bu ma sañoon waykat bu fi toog.
Wallaay doyaluñu.
Di nga woy ñëpp.
Wallaay doyaluñu.
Ci yëpp mooy fexe ba ñeneen ñiy wax ci ginnaaw seen tarixa yi ma ko ba ñoom ñëpp.
Wallaahi.
Benn lañu woon. Mooy sama yitte. Nee na maa ngi gis sama benn sët bu ndaw léegi lañ ma ko vidéo bu may seetaan, soxna May. Doomu nday aan sama mag bi ma wonee léegi sama vidéo yaay mu toog di seetaan, sama yaram dafa daw. Moom mu ngi jàkkaarloog télé bi sëgg, mu ne ma xoolal sa yaay ni muy seetaanee. Maa ngi lay ziar bu baax seen caali. Maa ngi nuyu 77 573 11 68, maa ngi lay nuyu di la ziar Pape Mbaye. Pape moo ñëw lu rafet lii.
Macha Allah.
Moom moo li rafet na de. Woo ma nekk ba jam ñaajo. Ñu ma bis bi saat bu di ñëw daal, man maa lay solal ci barke Serigne Babacar Sy.
Bis bu nekk lay solal daal.
Waaw, bis bu nekk ak ku may solal. Waaw, ah na bi nag dafa yaatu. Nee na mu ngi noonu, damay bañ a téye temps bi, waaye Pambaay numéro bu ma ngoog, képp koo xamante ni rek bëgg nga ci ñaw yi, rawatina ñawu Korité te ngeen bàyyi xel yéen tailleur yi, faw ñu ñëw jaabante fii, kenn ku nekk daal di jaay ñawam. Ah, ñu daal di def ay kii, waaw, comme daaw rek. Bu ko defee ah.
Mënul ñàkk.
77 573 11 68, képp koo xam ne soxla nga numéro Pambaay rek, boo ko dina la ñawal bu rafet bii, baax na lool. Sadbu Lan ñu cërale woon ca waxtu daal.
Am.
Ndeysaan.
Yow képp yaa fi ñëw, ñu dem ba 2 heures, waaye 1h30 rek dañ daan arrêté.
Xam naa moom mooy tëj ci moom.
Waaye nee na yaay tëj ay ca nee
ci moom la ñuy ñëwee mu tëj léegi di tàggu soxna Fat Abdou mu sellu mi. Ndeysaan.
Muy Khayri Diop, maa ngi ko ciy ziar bu baax, di remercier Khalifa Mbergane comme tous les soirs, 77 442 29 16. Bopp bi nag Kumba moo ci jaar, usine benn tali, mais musóor bi moom moo muur coiffure bi, donc maa ngi koy remercier également nen ne.
Ne baal ma rek, mama Astou Diouf, mama Astou Diouf, Sadbu du xam nga ko.
Sama maay.
Présidente AMS.
Présidente AMS moo yónnee 500 000. Moom ak waa groupement bi yëpp, ñoom waa France ak yëpp, xel da doon fattu. Ni incha Allahu taala nañ la ko jox addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo.
Bégal nga waa France yëpp.
Mohamed.
Man ne bég naa, bégati naa tey moom. Ni ko gars yi di waxee, dama doon nos di cons suma jànkat mu kenn mësul xam nag kuy sama jànkat, moom mooy sama jànkat. Macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Guddal sa fan lool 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 lool, nga ak ñi nga àndal yëpp, sunu borom defal leen tawféex. Tey moom bég naa lool ba ñi ma tey seexal jotaay xam na ne bég naa.
Tey kay plateau bi ñëpp a bég.
Merci, kontaan naa ne di la jox di daje incha Allah, xam naa suba incha Allah.
Fatima.
Waaw, comme ni ko ñëpp waxee rek, kontaan nañ lool lool. Ma si ziar sama grande sœur di Awa Diop, moom itam taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, ndax at bu jot moom itam mu ngi Nimzaat di la bégee bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, ki jaar nag tey ci ñaw bi, comme d'habitude, moom moo di soxla, moo di rek Aïda Faye nekk ca Golf Sud, mais également di remercier Babacar, comme d'habitude muy yëkkati tissu yi di la ko jox, macha Allah, mu ngi nekk marché Zinc. Merci beaucoup, Néné Aïcha.
Nafi.
Mais merci beaucoup, rafetluwaat bu baax rek plateau bi, invité bi fi jot a jaar ak Cheikh na Cheikh Sadibou mi nga xamante ni j'ai eu le plaisir de découvrir ko mu woy en live devant moi, parce que nag ci télé yi rek laa ko daan seen, mais am na solo lool lool lool. Kontaane lool tam ci li mu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Comme oustaz dafa nuyu numéro nag, ma nuyu numéro rek man itam. Oustaz nee na mu ngi nuyu numéro bi mu wax léegi, man ma nuyu 76 375 15 74, 76 375 15 74, mu di Aïda Design mi nga xamante ni pratiquement tout le temps moom moo may accompagner ci émission bu mag bi di le Grand Plateau. Néné, à la prochaine incha Allah.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Bintu Kane, yow tamit maa ngi lay remercier.
Ma lay remercier Néné, di remercier ñi nekkoon ci plateau bi yëpp ak suñu ay téléspectateurs. Ba lundi incha Allah rek pour Grand Plateau incha Allah.
Donc moom day déplacé wu ñëw ba foofu tàggatoo ak téléspectateurs yi, wax ñu moom itam kan moo ko ñëwal.
Fii baax na de.
Fii baax na, waaw, tey fii la.
Ci kon ñu ngi remercier téléspectateurs yëpp, di leen bëggee bu baax comme ni ñu àndee ak yéen tous les soirs fii ci Sen TV. GP dina dellu soir suba incha Allah ci même heure rek, bu ko defee ñu bëggalante ak yéen comme ni ñu koy defee tous les soirs. Tey nag, comme tous les soirs également, 6.9 Prestige moo fi aw. Donc maa ngi bëggee Papi Mor Yacine ak équipe bu 6.9 Prestige bi yëpp fële ca point 77 244 19 44. Merci beaucoup, Néné.
Am na solo, di la jaajëfal, di remercier bu baax a baax Omar Sadio bu Majorel, parce que moom daf ñuy topp bu baax, day topp GP bu baax. Donc Omar Sadio Majorel, maa ngi lay jaajëfal, yóbbante bi yegg na. Alors di remercier Khali Création, moom mu ngi Wakam au 77 447 64 19. Khali Création nekk ca Wakam. Waline Fall également ñu ngi koy jaajëfal ci fulaar yu rafet yu ñuy indil au 77 334 92 27. Donc Waline Fall moom dafa génne tendance ci korité bi, mu di fulaar yi nga xam da ngay jël rek teg mu dem. Di leen jaajëfal, chers téléspectateurs, comme ni ñu koy defee guddi gu ne. Xam naa dañuy jox rek Sadbou Samb Mohamed mu tàggatoo ak téléspectateurs yi, tàggatoo bu am solo.
Mu ngi noonu, Assane Faye, ñu ngi la koy may depuis Diourbel. Gis nañu teraangay Sadbu. Sama baay Abdoulaye Mbaye Peex nee na nga woyal ko jiiri waa daan.
Way naa la.
Nga tàggoo ko.
Kañ naa la xayrul anbiyaa yi gën jaam yaa jomba ñaa. Yàlla la may, Yàlla la fal, ku mu fal nga faloo, Sëriñ Jéeri waa daan yaa jomba ñaa. Marxaba naar bee gum sali gum sali, Sëriñ Jéeri waa daan yaa jomba ñaa. Maami Amadou Tasrif sugu ndaanaan nga, kañ naa la, way naa la, xayrul anbiyaa yi gën jaam yaa jomba ñaa. Cheikh Mbaye Ndiaye nee na naa bi gum salli gum salli, Sëriñ Jéeri waa daan yaa jomba ñaa.
Ah, mu ngi noonu, waa daan sugu maa ko may sama baay Alaaji Ablaye Mbaye Peex, sama baay, sama xarit. Ah, fa tabaarakallaahu, bu ko defee rek Mouhamed.
Waaw Sadbu.
Waaw, bu fekkee dañuy tàggatoo rek wala.
Waaw, ca dañuy tàggoo fi mu toll nii kay moom maa nga ca.
Ndeysaan. Bu fekkee dañuy tàggatoo rek, ñu sant bu baax, gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale, ndax itam booy ñëw ci lu mel nii, kenn ku ci nekk day ànd ak yéeneem Ànd ak yëg-yëgam, xam naa ni du ñu mën a tudd ñëpp ndax way yi sax moo dàqal ñëpp, waaye nag ku ñu tuddul turam mu jéggal ñu ko. Waaye tey damay gërëm spécial waa Mauritanie, sunu xarit Samba Sall mi nga xam ne moo ko tuddee rek Chérif Alwali kontaan na. Di ñaanal Chérif Alwali Yàlla saxal ko fi, di ñaanal Cheikh na Cheikh Aya Yàlla bàyyi ko fi ak xalif généraux yëpp, waaye di ñaanal sama wayjuru jigéen Yàlla sàmm ko saxal ko ci kaw suuf, Cheikh Mbaye Ndiaye Samb mi nga xam ne lu ñu mën ginnaaw Yàlla moom la, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi taawam xalifaam Muhammad ak njaboot gi yëpp fa tabaarakallaahu ak soxna ummi. Bu ma limee taaw yooyu rek lim naa njaboot gi yëpp fa tabaarakallaahu. Di ñaanal nag ñi nga xamante ni ñooy xaritu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, sunu baay Alaaji Assane Niang, Cheikh Modou Ba, sunu baay Pape Faye, Ali Ndoye ak Assane Niang, sunu baay Cheikh Sidibé Diouf. Waaye di ñaanal sama ñaari xarit Cheikh Mamouri Guèye ak Doudou Diop, yal na Yàlla guddal seen fan. Sama jigéen bi nga xam ni du tànqam lu sama dara, muy mama soirée, maa ngi koy ñaanal fu ma toll. Sama kër moo ci mën, lu fa xew moo ci mën, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di gërëm waa AMS, association des mamans de Sadbou. Dañu ma message léegi ndeysaan, mama Assou ne ma Cheikh Sadbou, sunu xarit xalifa na nga xam ni may na la terrain ca Thiès. Ñu ne déetawaay Ahmad Saloum ñëw moom it ne joxe na 1 million addiye yonent bi. Ñu toogaat tuuti mu message aat ma ne ma duma ci yem ndax as Biram Fay surtout maam Cheikh Déthialaw nee na jox na la terrain ca Thiès. Xam naa ne damay ragal Mouhamad ma dagg terrain yi ci aéroport jox la incha allah. Ah, di ñaanal bu baax les amis de Sadbou, yal na Yàlla guddal seen fan. Bàcciloo mi ñëwoon di battre fii moo leen représenté ñoom ñëpp. Bu ñu xajoon ci plateau bi ñoom ñëpp dañuy ñëw fees fii, fu ma nekk ñu ne fa. Waaye fans club Cheikh Sadbou Samb, président Dame Seck ak présidente Khady Fall, bu ma wéetul ñoom la, bu ma ñàkkul dara ñoom la, ndax ñoo may wéetali di ma jàppale. Ah, di remercier nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, ndax bi ngeen defee première partie bi ñu ci bari mënoon nañoo dem tëddi bàyyi nu rek ak salle bi ñuy wëndeelu, waaye da ngeen a toog wéttali ñu ak guddi gi ni mu xate, donte seen liggéey ngeen ne. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Ci barke Seydina Muhammad.
Bëgg Fàllu taalibe Baay Karim.
Waaw, bëgg Fàllu taalibe Baay Karim.
Du xam nga ko bu baax.
Waaw, bu baax.
Bi nekk bureau des passeports.
Waaw, bureau des Ndeysaan, bëgg Fàllu sama xarit la.
Nee na bu ngeen pare di ngeen jëflante.
yàgg nañu.
Waaw kay. Léegi la ma koy wax.
Dugal France, yal na Yàlla barkeel mbiram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, bu ko defee rek ñu bàkk nag Chérif Alwali, foog naa moom la ñuy tëjee.
Jeex na tàkk.
Ah, jeex na.
Waaw. Ayca. Waaw.
Ndeysaan.
Maane ma ngoone coro may sa awa seer jaraaf be may sa gel birim ma jigéen ma joojo anta kumba mooy sa maam Alwali Maane Njaay maane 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 ma ngoone coro may sa awa seer jaraaf may sa gel ci tagg la yow laay faatu danga yiw yow yaatoo jaadu na situ faatu Alwali Maane Njaay.